Waaw. Anzaltani daaral ixtibaar la wax. Ah, wal fikr wal ictibaar li tandura ma uqaddimu li daari alxuluudi wal qaraar wal muqamati maa al axyaar. Loolu la wax wala waxul loolu? Waaw. Adduna këru seetlu la, ku fi dul seetlu yàqatal nit ñi. Ba tax na ku am seetlu daa xam ni 68 ba 78 Yàlla sarax na ko xale yi. Lan lañ ci def? Ma ni buñ ci defee aw yiw rek jërëjëfe Yàlla. Bu fekkee defuñu ci aw yiw nag nañ ko dabaatali 10 at. Waaw, ndax dabaatal aayul. Xamuloo ni dabaatal aayul. Dabaatal aayul. Ndax 10 at yu la Yàlla sarax te nga di ndaw, te nga di ndaw rek, bu ko révolté ba mu jeex, 10 at yi révolte ëpp na. 10 at yi révolte ëpp na. Parce que xalel dafa war a tabax, waaye révolte rek bu ñëpp révolté dara du def ci àdduna. Waaw, moo tax ma ni 68 ba 78 Yàlla ko def hadiya, sarax ko ndaw mu di 10 at. Bu fekkee def nañ ci yiw fa xayru, buñ ci deful yiw nañ ko dabaatale 10 at. Waaw.